Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa ashaabihi alghurri almayamin. Ixwat al iman, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi jéggalu bu baax a baax nag, parce que dañuy jëkkante ak waxtu bi. Sëriñ bi, incha Allah, dañ koy jéggal mu dem noppaliku ji, ndax xërteefam rek moo taxoon mu ñëw, waaye doon nañ prévoir sax lenn ci yéen ahlu bayti ngeen jéem ko wuutu. Kon bu ngeen ñëwee mu ñëw, am naa yaakaar ne mën nañ ko mën a libérer mu dem noppalu, yéen ngeen motal li des, incha Allah. Ñu leen di gërëm nag yéen ñëpp, Sëriñ Jal Maam Boy ak say rakk yi fi nekk yëpp, sëñ Mamour, sëñ Cheikh Mbay ak ñi ci des ñëpp. Waaye itam ni ko Seydina waxee, këru diine yi fi ne yëpp, ñu sant leen, gërëm leen. Li dal Seydina moo dal Cheikh Saliou Mbacké mu sëñ Moustapha Bassirou, moo dal Cheikh bu Mouhamad Kunta Ndiassane, te terewul dagg nañ seeni yitte ñëw. Tiwaawan léegi ki waroon na ñëw am gàllankoor ndax xalifa bi moo ko soxla, mooy imaamu Zawiya Tiwaawan, muy Sëriñ Mansour Niang. Cheikh Ahmad Tidiane Sy muy président cadre bi, wax nañ ne Cheikh Gueye moo ko représenté. Jërëjëf Chérif Mballo ahlu bayt, jërëjëf. Ñeneen ñi nga xam ne incha Allah tudduma leen, buñ ma joxee kër gi dinaa leen tudd. Seydina Omar Canada, jërëjëf. Waaye itam mbokk waa Yoff, jërë ngeen jëf, rawatina kilifa yëpp nag, ndax li ngeen ñu offrir, boo ko doon wër ci réew mi, ah, bala nga ne ñaar di nga wër ba sonn de. Ay at a ngi nii ngeen duñu woon ne kaay leen suñu penc ñu bokk ak yéen appel bi mu Yoff Melelaan, te xam ne appel bi li ci ëpp ci activité ñu ngi ko daan def Yoff Jàmmalaay. Kon woo gi ngeen ñu woo ci seen penc, ñu di fi sawar a ñëw ay ati ati at ba tey jii, lañ ci seenu ci ngëneel, yal nañu ko Yàlla defal. Mag ñi fi nekkandi, yàlla na Yàlla gën a guddal seen fan, wéral seen yaram. Waroon nañu nag di ñëw di leen ziyaare, di leen nemmeeku. Ñu ngi jéggalu loolu ci bu baax a baax a baax. Li tax defuñu ko itam, dafa am ñu ñu fi nekkal ci zone Yoff ci njiital Maam Seydi, du noonu mu nekk ak yéen. Moo tax su ngeen ñu gisul te gis Maam Seydi rek, mel ni na gis ngeen ñu, ndax kenn mënul nekk fépp, waaye bu ñu tasaaroo ku ne mën na nekkal sa moroom ci barab. Am na ñu nekkal Malika, am ñu nekkal Pikine, am ñu nekkal Caaroy ba Thiès. Oustaz Moustapha, jërëjëf. Sëñ Mansour mu fi jógee daaw fi la nekkoon ak ñun ba mu jeex, mu jël fi kàddu. Kon bur ci ko moom itam ngànt moo tax ñu ngi koy gërëm di ko sant. Li ñu des ci waxtu bariwul, te am na ñetti waxtaankat ñuy waxtaan ci at tarbiya wa dawruha fi muwajahati tatarruf, le rôle de l'éducation pour lutter contre l'extrémisme. Loolu nag laa xarwa fiihi, waa kër Baay Laay alayhi salaam di ci waxtaan. Ndax lan? Ndax tur wi moo tax ñun ñuy bëgg di jël ay jàngaleem di ko wane. Tur wi mooy lan? Al mahdi al muntazar, maanaam kii wane yoon ci aaxiru zamaan. Kon bépp problème war na am solution. Loolu moo tax ñun ay waxam la ñuy ubbi rek di xool problème yi, di indi solution yi. Loolu moo waral sous thème yi ñuy def ak thème central yi. Bii nag ñëw na ci waxtoom comme yeneen yi daan passé. Lan mooy tatarruf, extrémisme, ëppal mooy lan? Am na ñetti waxtaan ko ci war a waxtaan. Yar bi ci wàll bi ci war a am pour loolu dañ, am na ñu ciy waxtaan. Ki ci jiitu mooy seen mbokk, seen xarit, di seen doom, di oustaz Elimane Niang. Am na 20 minutes yoo xamante ni yaakaar naa duma ko wax oustaz doy na. Bu 20 minutes yi jotee rek xam naa ne day taxaw, incha Allah. Buñ ci paree teg ci professeur Djibi Diakhaté, xam ngeen ne sociologue la. Ñun ñi ñëpp mënoon nañoo taxaw bàyyi ko micro bi, dina wax lépp.
Waaye xam ne yaatal wala boog la góor ga daan wax, jàmm du ëpp. Moo tax moom itam daañu ko jéem a may 20 minutes ci wàllu science am boobu mu jàng, muy sociologie, mu waxal ñu ci loo xam ne incha Allah daañu ci mën a jariñoo. Bu ñuy jeexal nag, comme ahlulaay ñoo woote, xaw ma ñoom la ñu uy si sax, ndax plateau bi xaw naa am li ñuy wax diversité, ndax bu ilimaan jógee Yoff, Seydina Jibril sama turandoo jóge Dakar, maam Alsaan ñu koy wax maam Raan moom Thiès la jógee. Ku xam kër Thiam soirée xam nga ne foofu sori na, waaye nag mu ngi génn ci néeg imaam Mouhamadou Sakhir Gaye. Kooku la ñuy bàyyi mu mujjee tënkal ñu lenn ci njàngale seen imaam alayhi salaam ci thème bi incha Allah. Ñu ngi ñaan ngeen ñaan Yàlla defal ñu tawfeex, ñu mën ci commencé bismillah, jeex ci alhamdulilah rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon kàddu gi mu ngi dem ci imaam oustaz Elimane Niang, bismillah.